Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad nabil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa sallama tasliman. Auzu billah, bismillah, inni waliyallah. Salaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu, mbokku internet yi nga xamante ne yéen ay taamu seen jotaay bi nga xam ne jotaayu xam-xam la. Ñuy santaat Yàlla bu baax a baax bi ñu mayee fekkewaat ak tal ba ñu mën a toogaat tey defaat jotaay bi. Waaye di amaat mbégte bu baax a baax ndax ki nga xam ne saa su ne mi ngi jël jotam di ko jagleel askan wi, ñu fas yéene àndaat ak moom tey ci biir liggéey bi di Serigne Cheikh Ibrahima Ndiaye Alxuraan. Sang bi, ñu ngi lay nuyu di la ziar, waaye di la dalalaat ci biir jotaay bi naan lan salaamaaleykum wa rahmatullah.
Aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Baye Talla, ñu ngi lay fay nuyoo.
Macha Allah.
Di nuyu mbokk yi nga àndal, di nuyu téléspectateurs yi nga xam ne ñu ngi ñuy suivre fii ci réew mi ak bitim réew, di leen wax aleykum salaam wa rahmatullah.
Jërëjëf sëñ Cheikh Ibrahima Ndiaye Alxuraan ci nuyoo bu am solo bi, macha Allah rabbi. Ñuy waxaat rek alhamdulilahi rabil alamin ndax bi ñu amaatee wér ak kàttan ba mën a defaat jotaay bi, sant ci Yàlla bu baax a baax li ngay faral di wax. Waaye tey jii moom xam naa ne fi ma bëgg a tàmbalee waxtaan wi mooy suñu mbokku internet yi, li ci ëpp rawatina suñu mbokku moodu moodu yi nga xam ne ñi nga dañoo ne bitim réew, dañu am laaj yoo xam ne dañu koo laajoon keroog. Man la woon leen lool nag moom Yàlla dogal na moom jotaay bi may amaat ak sang bi moom incha Allah rabbi loolu laa koy tàmbalee. Bokk na ci bi ci jiitu muy baatu bismillahi rahmaani rahim, ñu gën ko xam ci basmala. Lañ doon bëgg nga indil leen ci ay leeral ak yi làmbu làmb yi mu làmboo lépp ci biiram ak digganteem ak fatihatul kitaab, lan moo leen utale.
Waaw Baye Talla, ñu ngi siyaar mbokk yooyu nga xam ne ñoo nekk bitim réew, di leen dalal ci biir émission bi, di ñaan lépp luñ fi dégg ci ay kàddu Yàlla def ko njariñ ci ñoom,
Amiin.
def ko tamit muy yiw, génne leen ci ay xat-xat te yaatal seenu tukki. Yàlla na kàddu yi ñuy déggee ci ñoom doon seen njariñ ñoom ñëpp.
Allahumma amiin ya rabbal.
Masala nag boo ko laajee boroom xam-xam, bu ragalee Yàlla ni mu dikkee rek la koy leerale. Baatu bismillahi rahmaani rahim am na ak wuute ci fatiha. Boroom xam-xam yu bari wax nañ ni baat la boo xam ni moo jiitu fatiha ci àdduna.
Est-ce que moom basmala?
Moom basmala. Téere yu njëkk yépp indi nañ ko. Wax nañ ni ñëw na ci sabuur, ñëw na ci Tawreet, ñëw na ci injiil, ñëw ci quraan te mooy alquranul karim. Boo demee nag ca téereb yonent Yàlla Isa, baatu bismillahi moom ma nga fa ñëwee ismullahi. Ismullahi nag mooy turu Yàlla. Foofa ole baa gi ñëw cekken lañ indi ci suufu alif mu dikkee ismullahi di sistifee turu Yàlla.
Est-ce que
Kon bismillahi rahmaani rahim ismullahi al ahsam la. Ismullahi al ahsam la boo xam ni dañoo wax ni big ni muy amee kubéer, nga xam ni bala nga cee bind dara ubbi kubéer gi wala doo bind. Noonu la làmmiñu doomu aadama amee kubéer, bala nga cee wax lenn lu sotti da ngay ubbi kubéeru làmmiñ gi. Te làmmiñu doomu aadama ñi kubéer gi ko ub, li koy ubbi mooy bismillahi, baat boobu bismillahi. Su ko defee nag rahmaani ak rahimi ñaari ñaan la yu daje. Rahmaani yërmande Yàlla ju musa yërëm loo musa xam ca biir.
Est-ce que Rahmaan
Arrahimi muccug lu mu mën a doon tey jaar ci coobare suñu boroom mi ngi ci biir.
Est-ce que
Muy ismullahil azam boo xam ne yàgg na lool ci jamono. Ñu ñëw ci njariñ yi. Doomu aadama bi ñu njëkk a xam mu yor ko comme tur Yàlla di ko liggéey, mu tudd Asix bun Balqiya ca jamono yonent Yàlla Suleymaan. Gannaaw Suleymaan ci darajay bismillahi rahmaani rahim tax na Yàlla defal ko mboolem nguuruk Suleymaan gi ñam fa jamono la moo leen ëpp xam-xam.
Macha Allah.
Junne ja nga xam ne xamoon nañ ko mu koy liggéey ca nguuruk Suleymaan, ca jamonoy Suleymaan, mboolem junne yam jamonoonteeloon mu leen ëpp xam-xam.
Est-ce que
Te ñoom ñaar ñoo fa doon liggéey ismul azam bii nga xam ne moom la ñuy wax basmala, te mooy bismillahi rahmaani rahim.
bismillah.
Muy baat boo xamante ni si ni alquran jépp ci la ko suñ borom commencé.
Lay ndeysaan.
Te alquran nag boo xamoon fa mu jóge, fi Yàlla jaar ak Jibril, fi Yàlla jaar ak yonent bi bañ jot ci, nga xam ne alquran lu dul alquran, alquran la gën a màgg ci kaw suuf si.
Allahu akbar.
Lu matee ni alquran nag suñu borom di ko commencé, saar yépp mu commencé ko baatu bismillahi rahmaani rahim ba mu des baraatu. Lu toll ni doomu aadama, nga xam ni doomu aadama ki bagaasam wax nañ ni ku dul Yàlla nit yéem na la. Lépp lu ko suñ borom ni wax ko yow nit, bala nga ko wax nanga ko commencé ci baatu bismillahi. Moo war a tax nga xam ni tur woowu baytaala turu màgg la. Tur la woo xam ne nag àdduna wërngal këpp mooy ismulahil azam bi ëpp lu ñuy tudd ci làmmiñ, su dee jaar nañ ci ndigalul Yàlla. Ndax Yàlla nee na bépp jullit bala ngaa yëkkati genn kaddu di wax, na nga wax ñaari kaddu yi, mooy a'uusu billahi minas seytaani rajim. Na nga ñaan Yàlla musal la ci saytaane, ndax ay pexeem Yàlla da koo xam. Bismillahi rahmaani rahim, nga commencé ci tur Yàlla, Yàlla mi nga xam ni moo yor xéewalu àdduna ak àllaaxira, nga door a démarrer say wax.
Masha Allah.
Su ko defee nag dañoo jële ci imaam Nawawi,
Am na
mu génn ci ay dog, génn ci yoonu sikkar, ndax waxoon naa la barki démb wala zikrullahi akbaru. Gis nga julli baytaala ni màgge, fa ko yonent bi jële, ni julli tol ci Yàlla, nga xam ne boo demoon bay dee mën a noyyi te sa xel mi nekk ak yow, Yàlla wàccewu la julli, musu ko wàcce benn jaam.
Alayhi salaatu wasalaam. Ndeysaan te.
Nga xam ne obligatoire la ci ku mën a doon julli nim tol. Bala ngaa mën a xam julli nim tol nga dajeeg boroom xam-xam bu xam julli. Suñ boroom ni la loolu lépp soo ko dajalee, wala zikrullahi akbaru, tudd Yàlla moo gën a màgg loolu.
Allahu akbar. Te.
Bismillahi rahmaani rahim nag dafa bokk ci li làmmiñu doomu aadama di tudd te munta lim njariñ li ndax bari.
Ndeysaan.
Géej yi ci àdduna yépp suñ ko dajale woon di ci bind njariñul bismillahi rahmaani rahim, géej yi dinañ ŋiis te njariñ duñ jeex.
Te.
Yaa ngi dégg? Suñu boroom nag nee na nguur gi gën a rëy ci yéen jullit ñi te ma joxoon ko Suleymaan, bi ma ko joxee bagage bi ma ko booleeloon mooy baatu bismillahi rahmaani rahim, mu manipulé ci àdduna bi diirub lim ko seere.
Est-ce que
Kon nag képp koo xam ni yaa ngi fii ci àdduna te yuuxu yi àdduna di yuuxu nit ñi di leen déranger nga bañ cee bokk, saxalal bismillahi rahmaani rahim.
Masha Allah.
Basmala bu njëkk moom la mag ñi tuddee woon bay sa bay. Bay sa bay nag ab lim la ci. Yaa ngi dégg?
Ca mag ña.
Ca mag ña dafa am dog buñ ci jëloon tuddee ko bay sa bay.
Bay sa bay.
Xam nga luñ ca jublu woon a doo ko yoree dootoo ñàkk dépasse.
Allahu akbar.
Mag ña ñoom dañ koo assuré woon moom. Amul menn mag moo musaana gis ca jamono ba jamonoy baax muy liggéey ismilaahil azam bii ñuy wax latif am jafe-jafe lu mu dundee, wala muy liggéey basmala am jafe-jafe wërsëg.
Est-ce que
Ña ko yoroon ca mag ña ca seen jamono la muy métti métti, amoon nañ fas wu baax, am wutiir bu ñuy war di noos, mooy otoy jamono jii, am tool yi ñuy bay, am surga yu leen koy bayal, am njaboot gu leen di liggéeyal ci ndigalul Yàlla. Ñi ko yor ci jamono jii am nañ ay kër yu rafet, am nañ ay taalibe yu leen di liggéeyal, am nañ jongama ju doy, am nañ oto yi ñuy war, am nañ ay compte bancaire yu fees dell ci ndimbalu Yàlla.
Ca bay sa bayal sa bayal sa bay bayal sa bopp rek.
Déedéet, secret bi bay sa bay la tudd.
Bay sa bay.
Yow dañ la laaj loo moo tax ñu lay leeral.
Waaw.
Yow waxuma ak yow, waaye ña la laaj loo te xam secret bi tax ñuy laaj, ñoom laa ciy indi leeral ndax ñu def ci yitte.
Ndeysaan. Wér na.
Nee naa dañoo toll ci jamonoy sikkar.
Jamono ji nag ku bëgg a mos di nga sikkar, ku bëgg a mucc di nga sikkar Baay Taala.
Wallaahi.
Kon ñu bàyyi fatiha bisimilah rahmaani rahim te dugg si ci fatiha bala moo gën a jël temps bi.
Fatihatul kitaab. Waaw, fatihatul kitaab waa ñu ci bëri moom it li leen xaw a jaaxal mooy ñu bëri dañoo amul différence ràññaakle ci diggante basmala ak fatihatul kitaab.
Waaw, bismillahi rahmaani rahim dina ñëw ci fatiha, kenn mënu ko cee génne. Imaam Malik sax ci julli dafa leen la nanga ko wax ndànk ci suuf door a béral alhamdulillahi rabbil alamin ak la ca topp.
Bëral saar yi.
Waaye bismillahi rahmaani rahim tur Yàlla la, melow Yàlla wu yaatu la ci suñ boroom, jaar jaar la itam boo xam ne doomu aadama yëpp mën nañ cee jaare. Faatixatul kitaab nag moom it ndigalul Yàlla la lu ñëw ci nit ñi, suñu boroom jaarale ko ci ñoom, nga xam ne nit ñi dañ koy répété ci bis bi. Fi ne Alxuraan saar yi li ñuy bari bari, saaru faatiha ëpp luñ ciy jàng par bis. Yooyu nag ay secret la yoo xam ne doomu aadama yi li tax suñ boroom baril ko ci seeni nopp waroon nañ cee def gëstu.
Surtout.
Alxuraan ni saar yi bare, suñ boroom ni la wenn saar wi daal loo wax ci julli gi boole ko ci ak julli ni mu toll ca Yàlla, waaye war ngaa gëstu ji saar yi waay.
Wallaay ndeysaan.
Dégg nga wax bi? Faatiha noonu la magee, noonu la màggee. Waaye comme leeraloon naa ko ci émission bële, leeral ngëneel yi ci am, wax la la muy def, tey dama koy junj rek balaa gën a jël suñ temps. Waaye daal ñaar yi am nañ différence, dinañ leen sikkar ñoom ñaar yépp. Wax naan la képp koo xam ni saxal na junni faatixatul kitaab di ko werd guddi gu jot, nga jàng faatixa junni yoon bala ngaa tëdd, bala ngaa faatu da ngay am ay malaayika yu adapté wu ci yow, yu nekk ak yow. Bismillaahi rahmaani rahiim rek boo ko saxalee ñaari baat yi di ko werd bala ngaa faatu faw nga am ay jundun ilaahiya, te mooy ay armée bi Yàlla boo xam ne Yàllaa ko créé boole kook yow, xam mooy kaaraange gi gën a mat ci kaaraange yi.
Ci kaaraange yi.
Te ñaari baat sax nga ci liggéey, mooy yaa raxmaani yaa raxiim, yaa raxmaanu yaa raxiim, yaa raxmaanu yaa raxiim, bismillahi rahmaani rahim, yaa raxmaanu yaa raxiim. Boo ko dee liggéey comme nii ma la ko waxee, di nga dem ba am ay jundun ilaahiya yoo xamante ni si nii armée la buy jóge ci suñ borom ñëw nekk ak yow. Te yooyu ay malaayika la ñuy doon.
Est-ce que
Faatixatul kitaab it kasaalika, boo ko dee liggéey dina dem ba jundun ilaahiya di la feeñu, muy malaayika yoo xam ni ci kaaraange suñ borom gi lañ bokk di la dikkee yow jaam bi. Ndax jaam bu ne dafa am ak leeru Yàlla goo xam ni dafa jóge ci suñ boroom nekk ci moom. Leer googu nag jamono bu demee ba leer naññi dafa am yuy ànd ak moom baytaala. Yaa ngi dégg?
Leer.
Waaw, baax na, ñu continuer.
Incha allah loolu moom danañ ci jàppaat beneen jotaay boo xam ne ndax faaw am na luñ ci war a gëstuwaat bu baax baax incha allah. Waaye defe naa ne suñu mbokku internet yi tey seen xol dina sedd bi nga xamante ni indil nañ leen leeral bi nga xam ne moo ne ci diggante li nga xamante ni mooy bismillahi rahmaani rahim ak fatihatul kitab. Kon defe naa ne am na solo. Bokk na ci itam beneen bi nga xam ne ñu ngi ko doon laaj muy tey ji ñi nga xam ne doomu aadama yi nga xam ne dañuy faral di wax ni dañoo am faru rab. Est-ce que tey jii ñi ci tëdd di gént sëy ak seen faru rab yi am na conséquences yoo xamante ni mën na ci am?
Waaw, conséquences yi dafa bari ci loolu. Waaw, dañoo wax ne rab dugg la di la sayloo ngay kaddi kaddi ak def loola ngay waxtu fu ne nga jëm fa, moo gën rab dugg la di sëy ak yow.
Est-ce que
Est-ce que da nga xam rab dugg la di la daanaloo kiris, waaw, di la defloo ay manifeste, wala mu lay sayloo, wala mu lay waxtuloo, wala mu lay doxtloo, wala mu lay xabtal, wala mu bañ laa nelawloo, ndax yooyu yëpp rab da koy def.
di la manifester loola? Si.
Ñu ni yooyu sax ñoo tane rab dugg la ba pare di la feeñu ngay sëy ak moom.
Est-ce que
Parce que képp koo gis fi ne nii muy tëdd di gént di sëy ak jigéen, jigéen ji di soppeeku ci biir gisin gi mu koy gis jamono bu nekk, di ko dikkee nag ay mbokkam ak ay rakkam ak ay magam ak ay xaritam ak dafa mu dikkee ko jëmmi góor ak yépp, muy jaxasoo ak moom di sëy ak moom. Kooku ñett yi faw mu daje ci moom.
Muy ban ak ban ak ban?
Mooy lu mu yaakaar mu tas te du jóg ci feebar.
Am ci Yàlla musal.
Lu mu yaakaar mu tas Te du jóg ci feebar. Li gën a simple nag ca lam koy bàyyee mooy gàtt fan, du koy gudd fan.
Est-ce que Yàlla ci Yàlla musal.
Yaa ngi dégg? Ndax jaxasoo googu rab bi di jaxasoo ak moom, moom daf koy jàppee gént, waaye loolu ak jaxasoo la. Rab bi di dikk ci moom di jaxasoo ak moom carrément. Loolu nag ñun borom xam-xam yi ko xam xam nañ ni noonu lay demee. Ndax moo tax mu ci yëg boppam ba ñu jógee suba day gis ni bu doon jaxasoo ak nit la muy génne ba muy jaxasoo ak rab bi génne na ko.
Ok.
Tooke jooju ko rab bi di bàyyee nag moo koy faat. Yaa ngi dégg?
Bu baax.
Te amul kenn koo gis muy tëdd guddi di jaxasoo ak rab di yor wërsëg wu toog ci ay loxoom.
Waaw.
Waaw. Loo bari bari alal it sooy tëdd guddi di gént di jaxasoo ak rab bala ngaa faatu lépp woon la ginnaaw, dafa bàyyi la ñuy doon.
Est-ce que
Xam nga loolu bari na kon ay conséquences.
Ak conséquences yi moom.
Waaw, moo tax loolu moom ñi nga xam ne di leen a dal nañ ci jóg, ndax conséquences yi ci nekk moom dafa garaaw loolu bay taala.
Jéggi na dayoo moom. Moo xam ne du la bàyyeeg wërsëg, du la bàyyeeg jàmm, te day gàttal saw fan moom fi ne moom.
Waaw.
Waaw, teel cee jóg day daal di am solo daal, macha allah rabbi. Yàlla nañu sama borom dolli taxaw te defal ñu ci tawféex daal mboolem jullit. Amate na solo Cheikh Ibrahima Ndiaye Alxuraan ci leeral boobu. Bi laaj tamit suñu mbokku jigéen ñi ñoo ko laaj, ndax jigéen ñi tamit boo xoolee ci jamono ji fi mu ni mel na ni jamono ji ñu toll nii bëriwaan bëri na ci ñoo xamante ni moom fi mu ne dëgmal nañ suñu borom te ñi ngi gëstu ci jëm ci suñu borom. Moo tax ñu laaj li nga xamante ni mooy salaatu ala nabi, yan njëriñ moo ci nekk te mën a dimbali aw askan.
Waaw, salaatu ala nabi njariñ li ci nekk moo tax suñu boroom ak malaayika yi bàyyiwuñ ko nit ñi. Julli goo dégg nit ñi la ko Yàlla defloo ak junne yi. Waaye bi mu ñëwee ba ci salaatu ala nabi moom dafa cee jiital boppam moom Yàlla, teg ci malaayika yi, door cee woon nit ñi, door cee woon junne yi. Waaye comme jigéen ñee ko laaj, damay tëb rek dugg ak ñoom jigéen ñi njariñ li leen yonent bi jariñ d'abord laata ñu leen a jox salaatu ala nabi. Ndax buntub jigéen ci Yàlla bi gën a yomb mu jaar ba jàll mooy mu jaare ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam.
Alayhi salaatu wasalaam.
Maanaam fi ne yonent bi ni mu ximmilee jigéen ñi àdduna xettali leen, nga xam ne fekkoon na leen ci tumuranke goo xam ne ñoom xam nañ ni bu yonent bi ñëwul woon ci kaw suuf jigéen du bokk. Bu njëkk ku am doom muy jigéen gàccal sax nga leeral ko nit ñi, nga leen sama doom ji jigéen la.
Ndeysaan.
Bari na jigéen ñoo xam ne ba ñuy liir lañ leen suul. Jigéen nit amu ci woon ab lim. Jaam bu jigéen soxna su la neex rek nga jël takk sëy ak moom. Bu demee ba parité am, kenn ku ne xam foo féete, jigéen mën a liggéey moom ko ak dundam tranquille grâce à rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam.
Alayhi salaatu wasalaam. Ñu ko Yàlla fayal.
Moo tax nag bépp jigéen boo xam ne teel ngaa yeewu ba saxal salaatu ala nabi ci sa dund, yow doo bokk ci jigéen ñi am problème. Waaw, bépp jigéen boo xam ne teel ngaa yeewu ba saxal salaatu ala nabi, waxuma teel a yeewu fajar de, teel a yeewu ci bopp, sa bopp bii nga teel a xam yow lan mooy sa rôle, xam ne suñu borom da laa bind ngir nga jaamu ko.
Est-ce que ci kopp.
Yonent bi dañ ko yónni mu ngir mu gindi la, nga xam ne yow espace bi ngay dund ci wàllu zikkar dafay diis, ndax tudd Yàlla góor ñi ñoo la ci ëpp doole. Yàlla yónni fi yonent bu jigéen, li ñëw lépp góor ñee ko indi. Yow fi nga war a mën a jaare muy sa bunt, boo ko teelee xam tam yonent bi laa wax, ba nga saxal di julli ci yonent bi lu bari, yow jigéen man la sa àdduna doo fi am benn problème.
Allahu akbar.
Te jigéen rek lañ may mbooleem soxlaam bu ko ñaanee jaare ko ci salaatu ala nabi mu nangu.
Est-ce que jigéen rek
Jigéen rek.
foofu ségrégation daa mel ni am na fa de.
Nabil ummi kay ci jigéen ñi nga koy dégg.
Waaw, nabi lu mi wallaay ndeysaan. Wallaay
Mënoon nañu wax yonent bu góor ñi de.
dëgg Yàlla. Waaw, nabi lu mi de mooy ndey ji moom.
Yaa ngi dégg? Waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, jigéen ñi am nañ cër ci moom, jigéen ñi tamit am nañ cër ci sikkar. Waaye li ma leen di digal mooy ñu saxal ñoom salaatu ala nabi, ndax mooy bunt bi nga xam ne bu ñu ci jaaree Seeni soxla ak seeni soxlay borom kër yépp bu ñu ko yaanee Yàlla mu nangul leen ko ci.
Incha Allah.
Ndax amul benn jigéen boo xam ni jóg nga jëm ci yonent bi te Yàlla rusewu la yonent bi. Ni mu leen xettalee fii ci àdduna ci lu leen kenn mënul woon a dimbalee, noonu la salaatu ala nabi di xettalee jigéen fii ci àdduna ci lu ko kenn mënul woon a dimbali. Salaatu ala nabi nag li ci doy waar mooy Sëñ Tuubaa dafa wax ni nit di jóge waaxu dem fee gis ko la doy nga def ko sëriñ ci biir doomu aadama yi. Noonu tamit la nit amee droit bàyyi fi nit ñëpp jàpp salaatu ala nabi def ko muy ab sëriñam ci àdduna.
Ndax
Maanaam moom yor ko di ko sikkar. Salaatu ala nabi mën naa taxawee jëmmi doon sa sëriñ moom.
Doon sa wasila daal moom fi mu
Waaw, doon sa wasila.
ci Sëñ Tuubaa.
Te salaatu ala nabi bu xasee ba doon sa wasila day man lu nit mënul. Ndax moom dafa am kàttanu jàpp sawara tegal la ko nële ñoddi ko ba dootoo ko séen, xëcc ci àjjana ba mu sës ci yow jàpp la dugal ci biir.
Allahu akbar.
Yaa ngi dégg? Maanaam ni yonent bi toll ci Yàlla noonu la salaatu ala nabi toll ci Yàlla.
Ci nit ñi.
Ni yonent bi toll ci nit ñi noonu la salaatu ala nabi toll ci nit ñi. Kon jigéen ñi maa ngi leen di digal ñu saxal salaatu ala nabi ci seen biir te bari luñ koy sikkar, rawatina waxtu guddi ak takkusaanu suuf bay taala.
Macha Allah, est-ce que ajowul am na lim wala jarul lim fi ne moom def ba kii rek?
Waaw, lim daal moom ay sekkare la. Ñu soxlay sekkare ñoo soxla lim. Waaye kuy jaamu Yàlla jërul wutal lim. Maa ngi dégg? Bu dee ñoom dañ cee bëgg mucc dong ak Yàlla dimbali leen, nañuy julli rek. Lu mu gën a bari gën a gën.
Gën a baax, waaw, gën a gën kay.
Waaw, noonu
Waaw Fall, jërëjëf sëñ Cheikh Ibrahima Ndiaye ci leeral boobu ci salaatu ala nabi. Kon nag defe naa ni suñu mbokk soxna yi ñoom it tey jii amati nañ tawféex goo xamante ni leeraat na. Te sëñ bi xam nga li doy waar mooy lii yii lu tax tey jii boroom xam-xam yi nga xam ne ñoo ne ci rajo yeeg télé yi di waaraate duñu indi yii nga xam ne moo ne ci biir yi fi ngir mën ko gën a jagleel askan wi saa su ne.
waaw, askan wi comme Yàlla indi na leen bagage ba pare, boo ko indiwaatee foo koy teg?
Am na leeralal leen ñu xam-xamee ràññee.
Waaw, xam naa ni daal alxuraan ba mu ñëwee la penc mi leer nañ ñi.
Wallaahi ndeysaan.
Gëmmu-gëmmulu gii nekk ci réew mi nag ak tëx-tëxlu gii ci la nit ñi mënul dara.
Laa wax nga dëgg de, waaw, gëmu gëmulu tax taxlu lu leer nga wax de.
Te doomu aadama daa bëgg ñaar, daa bëgg nit lu ko nit digal, bàyyi li ko Yàlla digal. Doomu aadama boo gis buy wër li ko Yàlla jox la fi bàyyi di wëri lu nit yor.
Uti di ko nit.
Loolu nag dafa indi jafe-jafe.
Ah, day dikkaat ci la nga waxoon keroog rek, li nit ki yor fi ne ci Yàlla la jóge, kon balaa ngay dem ci nit ki kay jubal ci Yàlla benn yoon.
Waaw, loolu noonu loolu tax boo gisee sax sa émission yi ma sawar ci delloo si gi ma leen di delloo si ci cosaanu mbir mi moo tax ma sawar si, ndax yoon wu ne fi mu ne jaar ci àgg rek moo am solo.
Wallaahi.
Waaye wiiri wiiri yoo xamante ni si nii mënoo jëm àgg fa nga jëm mukk, tardement rek lay indil.
Ak coono gu bari rek.
Waaw, tardement rek lay indil.
Jërëjëf sëriñ Cheikh Ibrahima Ndiaye alxuraan ci leeral boobu muccati na ayib, macha Allah rabbi. Xam naa dañu daal di dugg nag ci actualité. Xam naa ne ñetti ponk daal laa ci tënkoon rek. Bokk na ci li nga xamante ni mooy feebar bi xew ci réew mi fan yi nii, nga xam ne fi ne koo gis fi ne mi ngi uti verre di ko takk ak defi yëf. Dañu gis ne at mu jot day am, waaye ren ji dafa mel ni ni mu dikkee dafa gën a doy waar na mu daan dikkee.
Waaw, mooy feebaru wànnent bi muy Apollo.
Wànnent.
Kooku médecin yi wax nañ ci, nee nañ ci ay microbe lay jóge. Moo tax te jamono bi muy gën a bari mooy fu poussière bari wala ndox mi wàccandoo wala noonu tool. Am na ci nag ay médecins yoo ci génn xam-xam yu ragal Yàlla yoo xam ni xalaat yiñ ci indi simple na, waaye mën naa dimbali doomu aadama yi.
Macha Allah.
Mooy tàngal ndox bam tàng def ci xorom xool ko. Cóolóol boobu dugg ci sa biir bët yi dafay rey microbe bi, ndax luy dee la rek, bu dee moom nga daal di wér.
Mu génn ci yow.
Apollo moom daa jërul dem ci sëriñ di wax lenn wala nga ciy fay benn dërëm. Dégg nga, képp koo xam ne daal ndox jige na la, ndox du jaay fenn.
Wax dëgg Yàlla. Déedéet.
Xorom it 100 francs loo ci am, kër gépp mën nga leen cee faj.
Juróomi dërëm xorom sax mënoo koo baax bàyyi.
Boo waxalee ndox mi ba mu bax, nga tibb xorom def ci, jox njaboot gi am Apollo ñu sëgg ci, xool ko. Ñaar ndox mi bu cóolóol li duggee ci sa biir bët yi rek, boo ko defee 3 fan 4 moom da nga xool te dina dañ, xasan seeg yépp day daal dañ. Loolu moom médecin yu wuute yu wóor xam-xam leeral nañ ko te noonu rek lañ ko saafara.
Macha Allah. Beneen bi tam bokk na ci fi mu toll ñu gis ni fan yi accident yi tamit dafa mel ni lu tàmbaliwaat ci réew mi bëri na lool.
Waaw, accident yi moom réew mi moo laaj sarax. Réew mi moo laaj sarax, boroom réew mi laaj sarax, te ñaari sarax yépp defaguñ ko.
Boroom réew mi ak réew mi.
Waaw, réew mi dafa laaj ñu génneel ko sarax. Boroom réew mi tamit dafa war a dem ci ay nitam ñu génneel ko sarax. Seen ñaari sarax yooyu yépp defaguñ ko, moo tax dëkk bi demee nii mu demee ni. Man ci sama bàttinu bopp loolu la ma Yàlla wan. Te lu ne tële naa ko sëf ñaan Yàlla. Ñaan Yàlla moom, Yàlla mi ma bind moo ma may lu ma ñaan nangu.
Alhamdulillahi rabbil alamin.
Moo tax fi mu ne man li ma suñ waroon wan ci réew mi mooy réew mi dañ ko war a génneel sarax. Boroom réew mi itam dafa war a génne sarax. Baax na baytaala.
Jërëjëf sëñ Cheikh Ibrahima Ndiaye ci leeral bi. Kon nag borom réew mi moom defe naan dina dégg wax dëgg Yàlla kàddu yi te dina seetaan émission yi. Wa bu ko seetaan te dinañ ko jotale, xam naa ne ndax gannaaw nag moom moo ŋànk réew mi jiite ñu wax dëgg Yàlla war naa jóg ci sarax yi ndax accident yi bëri na. Barki démb ñu ngi gis fële camion bu yegg ci kaw taxi, démb ñu ngi gis camion bu dajante ak kaar, fukki doomu aadama di ñàkkandoo seen bakkan par ci accident yi moom. Kon na jóg taxaw ci sarax yi def ko ndax réew mi mën a mucc, rawatina nag ci jamono ji ñu toll ni nga xam ne li fi xew ya bëri na. Sëñ bi, mu mel ni jamono yi ci ginnaaw am na benn jotaay bu ñu mosoon a def, nga waxoon ma ci ñetti président Afrique yi nga xamante ni ñoo gën a mystique ci àdduna. Waaye ñaar ñi damaa bëggoon nga indil ma ay leeral ci ñoom, kii di Alassane Ouattara ak kii di Ali Bongo.
Waaw, ñaar ñi nga laaj seeni mbir, suñu boroom ñoom ñaar la boole ndoo wan ma seeni mbir.
Ñoom ñaar ñi.
Fi mu ne ñoom ñaar ñi kenn ku ci nekk daa am tawat ju muy nëbb.
Est-ce que
Muy Alassane Ouattara dafa am tawat ju muy nëbb. Muy Ali Bongo dafa am tawat ju muy nëbb. Te li gën a yéeme ci seen mbir, ñoom ñaar ñoo bokk benn sarax.
Allahu akbar. Est-ce que
Waaw, kenn ki moom muy Alassane, moom day génne saraxu boppam bu jëm ci wàllu santé, wér-gu-yaramam, génne sarax bu jëm ci diggante ma population bi.
Est-ce que
Ndax tawati Alassane, loxoy njabar da cee dugg, loxoy féticheur da cee dugg. Neexutal laal nag, waaye bu sàgganee dinañ ko jàpp.
Est-ce que
Bu génnewul sarax ngir wér-gi-yaramam, génne sarax ngir population, danañ ko téye ci tawat ba pare xabtal réewam ci kawam. Ali nag moom dafa am tawat ju ko dal yàgg ci moom, te tawat ji yàgg gi baaxul. Moom it bu génnewul sarax mën naa am lu ko naqari ci boppam.
Est-ce que ñoom fi ne ñoom gëm nañu sarax yéeg yi nii? Waaye pas gëm nañ ko, mais est-ce que ñoom fi ne sarax yi ñu war a def ñoom fi ne xam nañ ko ba war ko mën a def ngir mën a mucc fi mu toll nii sëñ?
Xam nga sarax ku ko njëkk a gëm Yàlla mi bind jaam yi.
Wallahi lazim. Digle ko itam.
Yonent yi ay sarax muccule leen, ñenn ñi sax moo fi bàyyi seeni baay waaye dañoo waroon a faatu. Réew moo mën a gis ci àdduna ñu naan la kilifa ga gëm na sarax ak gëmul sarax, ña koy wax mooy population, waaye kilifa ga du ko wax.
Ndeysaan, dëgg la de.
La ko daggee nag ci nguur yi ñu mës a xam ci àdduna yépp, nguur yépp saraxa ko fi tee ak ñaan. Loolu obligatoire la ci ñoom. Dama leen koy junj rek ngir ñu dem defali ko seen bopp te wuti ku leen ko defal. Man moom mën naa ko bañ a def sax ndax yooyu intéressé wu ma. Waaye ñaar ñii lii ma la wax buñ ci jugul ñoom, ci diir bu gàtt di nga toog fii ñuy waxtaani seen mbir bay taala.
Incha allah.
Jërëjëf sëñ Cheikh Ibrahima Ndiaye Alxuraan ci leeral boobu. Xam naa du ñàkk ñoom it fi ne seen i ñooñ danañ seetaan jotaay bi, danañ leen ko yeggee tamit ñoom it, su ko defee dañ ci jóg sàkk ci ay pexe, ndax defe naa ni moom saraxe ngir mën a sàmm sa wér gu yaram, ngir mën a am fan wu gudd ak wér moom defe naa ni jar naa daw ba dee, macha Allah rabbi. Tey jii bu ma laajee sëñ Cheikh Ibrahima Ndiaye lan ban sarax lay digal askanu Sénégal, rawatina nawet bi ñu nekk ak jafe-jafe yeeg yii ñuy dund nii ci jamono bi toll ñëpp ngir mën a mucc.
Waaw, nawet bi de conséquences yi bari na ci lool, rawatina ndox mi nga xam ni nan naa indi ay dégâts, rawatina feebar yu sew yi nga xam ni dafa war a wàcc ci kaw askan wi. Man nag saraxu baatin bi ma ci suñ borom wan mooy kenn ku nekk li sa kattan am ci sa wërsëg, loo ci mën a jël nu mu toll baax na. Bëgg ma leen cee jox ab lim, waaye bu ma sañoon daal bépp sénégalais bu mu mën a doon sa wërsëg nga jël ko yóbbu ko ci imam bi la gën a jege jox ko ko. Waaw, muy xale ak mag ak ndaw ak liir bu ci am 200 sax na nga ko jox sa yaay, mu boole 200am ñu xool seen imaam koñ jox ko ko ngir Yàlla.
Mu dem ci néegu Yàlla bi la.
De ñu lijjanti nag fu mu koy def.
Waaye nañ ko jox ci teg ci loxo
Waaw, man ni ma suñ borom wane rek la leen di waxee. Ñi bëgg a mucc, bëgg natt suñ borom yu tar yi ne ci seen kaw ñu génn ci. Sénégal yëpp laa ko wax. Man nag bu may xas bay wax ci ndigul Yàlla laay waxee, génnuma ci kilifa ak kenn, ñëpp laa wax. Ku mën a doon, soo yoree lu commencé ci 1000 francs, loo doon xale-xale, dajale leen seen kër ñaa mën a am te mën a joxe, te gëm Yàlla te gëm li ma wax, ngeen dajale xool seen imaamu koñ dem jox ko ko ngir Yàlla. Te jumaa ja la koy def ak da koy lekk ak da koy kii ak yooyu seen yoon nekku ci.
Dëgg.
Lii daal ku ko def balaay at mi dinga ci mucc, dégay Yàlla dina leen ci musal.
Incha Allah.
Ndax at mi ànd naag balaa. Loolu laa ci gis. Bi ci toppit am na lu ma suñ borom wan ci nit ñi, dinaa leen ko teel a wax. Képp koo xam ni da nga cee yoroon alal ju jóge ci miraas te leerul, leeral ko. Boo ko nunguta leeral nag ba ca catu ak ma mën naa mu yóbbaale la.
Loolu garaaw na de.
Ñi yor alali jirim yi suñ ko leeralul mën naa bañ a baax ci ñoom. Ñi tëjlu doomu aadama yi ci erreur ba pare xam ko, maanaam ñi sosal nit ba tëj leen, suñu leeralul loolu mën naa bañ a baax ci ñoom. Ñi yor alali jirim yi nañ ko génn jox ko seeni boroom. Ñi tëjlu nit ñi ci ay caaxaan ak fen ak sosal nit ki ba tëj ko, nañ leeral loolu. Ñooñu kat bu ñu deful lii ma la wax, déeg yi ni mu songee àdduna mel na ni gannaaw ba nag ci ñooñ la jëm si, ñooñ lay ciblé. Ñiy dundee alalu jirim ak ñi yor alali jirim yi ak ñi nga xamante ni si nii dañoo jàpp doomu aadama yi teg leen fitna.
Tuumaal leen.
Waaw, ni corona bi ñëwee raafal, boo moytuwul booy déggati dégâts, ñi ëpp ci ñiy dem ci corona bi ci jamono yi ñooñ ci la ñuy bokk. Moo tax nag bala ngaa dem di am fee problème, am fii problème, leer la see problème bala ngaa dem.
Moo gën de defe naa ni.
Waaw, loolu mooy message bu mujj bi. Te li ma lay wax nii nag bàttin la, bëgguma ko wax wax ko de. Dama yor sama kurus gi, Yàlla wan ma ci ay yooni yooni yoon ni doomu aadama yi yor alali jirim yi nañ ko bàyyi ak ñoom. Doomu aadama yi yor alali jirim yi nañ ko génn ci seeni loxo. Suñu ko deful, nee naa la ñi ëpp ci yor ñi yor alali jirim yi dinañ faatu. Ñi dugg ci ay tappale ba tëj lu doomu aadama yi ci kaso yi, nañ leen génnelu. Suñu ko deful ñëpp ci ñoom dinañ faatu. Baay taal lii maa la ko wax, mën nga ko bind.
Macha Allah, macha Allah. Amati na solo sëñ Cheikh Ibrahima Ndiaye, sant xanaa bu baax a baax, gërëm xanaa tey wax rek la mooy doon kàddu yu mujj yi ci jotaay bi tey, macha Allah.
Waaw, sant Yàlla ak wax ni waa bitim réew yi nga xam ne ñoo sàkku genre émission yi, Te bëgg njariñ bi ci génn rek. Ah, ñu ne ñi ngi leen di ñaanal Yàlla, liñ ciy dégg Yàlla nañ koy jariñoo.
Allahumma amiin.
Comme ñi ngi ciy ànd ak ñun di ñu ci gunge, Yàlla na ànd bi yàgg.
Amiin yaa rabbil alamin.
Yàlla dong moo tax ñu koy def, séntuwuñ ci dara. Séntuwuñ ci xaalis, séntuwuñ ci àdduna, ndax loolu Yàlla dimbali nañu ci. Waaye comme bëgg-bëgg doomu aadama la te Yàlla amul lu luy jaamam, moo tax may gën di sawar di ci ànd ak ñoom. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Jërëjëfati Serigne Cheikh Ibrahima Ndiaye Alxuraan ci jotaay bi, macha Allah rabbi, ci jot gi nga jël jagleel leen ko. Te lépp itam li ko waral mooy saa su ne li ngay wax te jeexalee ko rek mooy taxawu jaami Yàlla yi ba kenn ku ne xam fu mu war a mën a teg tànkam digganteem ak suñu borom, waaye digganteem tam ak ci dund gi nga xam ne mi ngi koy dund. Kon ñu ñaanal la Yàlla bu baax a baax, sama borom doolu laa taxaw, doole guddal fan wi te gën a wéral cër yi ba mboolem yéene yi nga naalal askan wi tam sama borom defal la ci lu kawe sak njot te nu ànd ko ak yow tamit, macha Allah rabbi. Waaye itam sant mbokk internet yi nga xamante ni ñoom it saa su ne ñi ngi teewlu jotaayu xam-xam yi, mooy ñi ci biir réew mi, ñi ci bitim réew, fu waay mën a nekk te di ñu teewlu rek, ñi ngi leen di ñaanal kenn ku ci nekk fa mu nekk lay bëggam ak yéeneem ak mébétam, suñu borom mi dul jeexal dara, yal na Yàlla jàppale leen lépp. Waaye di leen di wax ni ba tey rek jotaay yi itam mën ngeen ko suivre, topp ko tam ci YouTube bi, ci chaîne bi nga xamante ne mooy Alxuraan TV. Mbooleem lu ngeen bëgg ci turu Yàlla yi wala mbooleem lu ngeen soxla ci leerlu ci li nga xamante mooy salaatu yi rek, bu ngeen fa duggee incha allahu rabbi di ngeen fekk jotaay yu leen fa seen Cheikh Ibrahima Ndiaye Alxuraan jagleel, macha allahu rabbi. Kon di leen jox dig daje incha allahu rabbi taala ci beneen jotaay ak seen jotaayu xam-xam bi nga xam moom leen jagleel saa su di wax ni rek jërë ngeen jëf wa salaam.